Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen histoire bu gën a yéeme lool ci yañu laan daan indil. Mu doxoon ci diggante Marème ak ki nga xam ne moom mooy Amina. Marème moom moo nekk nii ngeen di gis, moom nag ab jaaykat la boo xamante ni dafay mën a jaay lool, wante nag la muy jaay dafa am leneen loo xam ne daf caa daal di rax, mu di loo xam ne surprise la. Ki nga xam ne nag moom mooy Amina, loolee la bëgg a xam, moom lay jéem a lëñ bëtu nii. Ginnaaw bi nga xamee ne mu ngi koy jéem a lëñ bëtu moom Amina ci li nga xamante ni mu ngi koy def, mu nekk nag ci guddi goo xam ne ab feet la lool. Moom mi nga xamante ni moom mooy Amina nekk nag di jéem a lëñ bëtu li nga xam ne moom la Marème di def. Léegi nag Amina bi mu ñëwee ci kër ki nga xam ne moom mooy Marème, dafa daal di yurndu di xool li nga xamante ni moom la Marème di def, ndax nag ñoom ñaar ay jaaykat lañ yu nekk ca école ba di jaay, wante nag kii di Amina dafa mën a jaay lool. Léegi nag Marème ci la daal di yurndu ba xam li nga xam ne moom la Amina di jaay, mu doon nag loo xamante mbir mu yéeme la. Bi nga ko gisee nag dafa daal di am surprise lool ginnaaw bi nga xamee ne teg na ci bëtam. Ci noonee mu daal di jaaxle moom Marème ginnaaw bi nga xamee ne gis na li nga xam ne moom la Amina di def, maanaam moom lay jaay ca école ba. Ci noonu bi mu ñibbisee mu daal di jaaxle lool naka lay def ba daal di fësal li nga xam ne kii di Amina mu ngi koy def. Mu doon nag benn histoire bu ñu leen bëgg a indil, forom fàcceel leen ko, maanaam daal di leen koy gën a yaatalal ci diggante Marème ak Amina ak loolee nga xam ne ñu ngi koy jaay ca école ba. Mu doon nag histoire bu doy waar lool, ña leen di ñaan ngeen seetaan ko ba mu jeex ngeen mën see jàngee. Histoire la bu ama am solo ngeen mën see jàngee ab leçon. Mu doon nag ci diggante Amina ak Marème, ñu doonoon ay ami de enfant doon jàng ca école ba. Ginnaaw bi nga xam ne àggal nañ seenam njàng nag, kii di Amina daal di marié wu. Ginnaaw nag bi nga xamee ne am na jëkkër, ñu doon dund ci benn dund gu neex. Ginnaaw nag bi nga xamee ne ñoom ñaar ñi ngay dund, kii di Amina am ñaari doom, ki nga xamante ni moom moo di Marème tamit daal di sëyi. Amina ginnaaw ñaari doomam yooya nga xam ne am na leen, amul nag lum leen dundalee, mu daal di jaaxle lool. Ba mu nekkee ak jëkkëram, jaaxle daal di koy dikkal ci doomam yooye nga xamante ni amul lenn lu mu leen dundalee. Ci noonu mu daal di ñëw ci benn restaurant ngir rek daal di waxtaan ak borom restaurant bi ngir dina fa mën a liggéeyee, wante nag mujj ñu ko jël. Ci la daal di génnee daal di dem ca école ba ngir nag trouver loo xam ne dana ko fa mën a daal di liggéey. Ginnaaw bi mu ñëwee ci école bi, ki nga xamante ni moom mooy ami de enfant di ko xool. Ci noonee la daal di dugg ci école bi, gis directeur bi nga xam ne moom moo nekk ci école bi ngir daal di koy demander ndax dina mën a liggéey fii nii. Léegi nag bi mu génnee ak bitik bi nga xam ne moom moo nekk ci ginnaawam, moom moomee ngeen di gis daal di dem ca bitik ba ngir nag daal di xool li nga xam ne moom lay liggéey. Léegi nag bi mu demee ba gis ne ki nga xamante ne moom moo nekk ca bitik ba moom mooy ami de enfant, moom mooy Marème. Ñoom ñaar ñooñi ñoo nekkoon doon jàng ca école ba. Ginnaaw nag ñi daal di génn ànd nag di waxtaan. Ginnaaw bi ñu demee restaurant, ci la ko daal di laajee ne ko nag li nga xamante ne yaa ngi ci liggéey, ana nan laa mën a def ba dugg ci. Ci noonu bi ma ko waxalee naka ngay def ba dugg ci liggéey bi, après nag ñi waxtaan lu yàgg yàgg ngir nag mën a trouver solution ki nga xamante ni moom mooy Amina nan lay def ba mën a liggéey liggéey boobee nga xam ne Marème mu ngi koy def ca école ba. Mu doon nag ab discussion boo xam ne amal nañu ko foofee ca restaurant ba. Ginnaaw nag bi ka Marème waxale naka ngay def ba liggéey liggéey bi nga xamante ni man mi maa ngi koy def, liggéey nag bu am xaalis la, maa ngi koy def di gis sama bopp lool. Jamono bi nag Marème am na jaaxle boo xamante ni jaaxle na ko lool, naka lay def ba dundal ñaari njabootam yooyu nga xamante ni am na leen ginnaaw bi ko jëkkëram ji bàyyee foofee ca kër ga moom ak ñaari doomam. Léegi nag Amina daal di koy waxal ko lépp li nga xamante ni mu ngi koy def foofe ca école ba. Ca ëllëg ca mu daal di ñëw sa école ba daal di koy wan li nga xamante ni moom la koy defaree, maanaam naka lay defaree li nga xamante ni moom moo di soow mi. Gis sa ëllëg sa kii di Marème daal di dem ca marché ba daal di fay jënd nag ab matériel boo xam ne dina ca mën a daal di liggéey ak yenn biteel yoo xamante ni moom lay defaree li nga xam moom moo di soowam.
Ci noonu bi mu xëyee mu daal di ñëw ca école ba commencé nag di jaay, wante nag jaayul lu bari, mu daal di jaaxle nag. Ki nga xamante ni moom mooy Amina, ñi nga xam ne ñoom ñoo di élèves yi daal di rang ca école ba di jënd. Léegi ci noonu mu ne nag dafay daal di trouver solution. Ci noonu bi mu ñëwee di defar li nga xamante ni moom mooy soow mi nga xam ne moom la war a jaay ëllëg, mu daal di xalaat ne meew mi di génn ci meew ci weenam bi saf na suukar lool. Mu daal di xalaat ne teema koo jaxase ak li nga xam ne moom mooy sama soow mi. Ci noonu muy xalaat ba yàgg mu daal di def lu ni mel, daal di koy jaxase. Bi mu ko jaxasee sa ëllëg sa mu daal di xëyaat ca école ba di jaay, wante nag bi yoon dafa am menn meer boo xam ne daal di nay ñëw daal di jënd. Bi mu jëndee nag daal di ñam ba noppi ne ko nag yow mi li ngay jaay moo dàq sa morom yi li ñuy jaay. Léegi nag ci la ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jigéen daal di ñëw jënd di naan di wax ne rek li ngay jaay neex na lool. Moom nag mu daal di jaay ba jeexal daal di dem ci Amina, ñoom ñaar ñi ànd ñi daal di kontaan lool, ndax Amina moom li mu bëggoon rek moo di kii di Marème daal di jaay. Ci noonu mu continuer di def li nga xam ne moom la daan def, bi yoon nag mu gën a jaay lu bare bare bari. Bi nga xamee ne jaay na lu bare bare bari, ci noonu nag mu daal di jaaxle. Xaalis bi nga xam ne maa ngi koy am ana nan laay def ba daal di ci mën a réaliser leneen. Ci noonu waa dëkk bi di ko waxtaanee, waa école ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi saa yuñ xëyee di ko gën a rang, ñëpp di waxtaanee li nga xam ne mu ngi koy jaay mu neex lool. Ginnaaw bi nga xamee ne ñam nañu ko. Léegi nag bi nga xamee ne waa dëkk bi ñu ngi koy waxtaanee, ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon di jaay, ñoom nag léegi jaaye seenam njaay demeetul noonu. Kii di Amina tamit njaayam demeetul noonu, mu daal di jaaxle. Kii di Marème léegi nag daal dinay ubbi ab bitik. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay xaritam yi nga xam ne ñoom la nekk foofu di jaay, ñëw nag di ko laaj secret, wante nag moom nanguwu leen a wax li nga xam ne moom moo di secret. Moom nag la mu leen wax rek, xëy na damay def suukar su bari, yéen doo leen def suukar su bari. Loolee mooy li nga xam ne daal dina leen koy tontu. Ci noonu moom mi nga xam ne moom mooy Marème, tontu bi nga xamante ni jox na leen ko doyu leen ci nag ñoom ñi commencé di ko laaj. Bi nga xamee ne dem nañ ab diir, ki nga xam ne moom mooy saytu wérgu yaramu xale yi ci école bi ak lekk yi nga xam ne ñu ngi ko fay jaay, ci la daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di dem ci école bi daal di leen di wax. Ginnaaw nag bi nga xamee ne jubal na ci Marème ngir saytu li nga xam ne mu ngi koy jaay, Marème dafa daal di tiit, wante nag bi mu ñëwee daal di koy wax nu ni mel. Ci la Marème daal di koy jox ay explication, daal di koy wax ni nga xam ne moom lay defaree, wante nag waxu ko dëgg-dëgg li nga xam ne moom lay defaree mbir yi, daf ko jox rek benn explication. Ci noonu bi nga xamee ne kii di saytu mbirum wér-gu-yaramu xale yi daal dinay jël benn daal di koy yóbbu, daal dina ko nag ginnaaw bi mu ñëwee ne ko nag yow li ngay jaay ndekete neex na lool, baax na lool. Ci la Marème gën a kontaan. Léegi nag ci noonu moom Marème mu daal di am benn notoriété foofee ca école ba. Ci noonu mu daal di yenu ay xaleem indi leen, xalam ya nag nekkoon ñoo xam ne ñoom ñoo gën a riche sa école ba, bokk ci élèves yi nga xam ne ñoom lañu gën a toppatoo. Ci noonu Marème daal di wut ay employé teg leen foofee ca bitig ba ngir ñu koy liggéeyal. Marème nag saa bu nekk ma ngay jaaxle ne li nga xam ne maa ngi koy def bis bu feeñee ana nan laay def. Ci noonu mu toog di xalaat li nga xam ne bu feeñee nan laay def ba li nga xamante ni li may def du feeñ. Ci noonu xaalis bi gën a bari, place bi dox lool moom Marème. Ginnaaw bi nga xamee ne moom Amina daal dinay jaaxle ci li nga xam ne Marème mu ngi koy def, mu daal di koy laaj nag naka ngay defaree li nga xamante ni moom mooy ca yi ci Amina daal di jaaxle lool, ndax moom njaayam demeetul noonu. Njaayam demeetul noonu moom Amina, ginnaaw bi nga xamee ne njaaxle dikkal na ko lool. Léegi nag mu daal di jël décision ne dem nag day laaj ki nga xamante ni moom moo di Marème ana nan lay defaree li nga xamante ni moom mooy kii. Bi mu ko ko laajee Marème waxu ko ko, moom nag mu daal di jël décision dem fekk ko ca këram. Bi mu ñëwee fekk Marème di seetaan télé, ñuy waxtaan ñuy waxtaan. Léegi nag mu daal di koy laaj ne ko li nga xamante ni moom laa la waxaloon ndax moom ngay continuer ba léegi, ndax Amina moom moo ko waxoon li nga xam ne moom la ñuy defaree meew mi.
Léegi nag bi nga xamee ne ñëw na ci këram ñuy waxtaan, explication bi ko Marème jox ba tey rek mooy la mu tontu woon ñële, maanaam man mën naa am damay def suukar su bari te yéen doo leen def suukar su bari. Ci noonu Amina tontu bi doyu ko. Ci noonu ñi continuer di waxtaan, Marème ne ko loolu dong la, daal di wax wax ba daal di koy convaincre ci explication boobee mu ko jox. Léegi nag ci explication yooyee doyul benn yoon ki nga xamante ni moom moo di Amina. Léegi Amina ci noonu mu continuer di waxtaan ba yàgg mu jóg daal di dem, wante nag loolee doyu ko benn yoon. Ci noonu ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, ndax Amina li nga xamante ni moom la ko Marème wax doyu ko benn yoon. Ginnaaw bi nga xamante ne ñoom ñaar ñu ngay waxtaan, kii di Amina ñi Amina nag di faire semblant ne rek li nga xamante ni moom la ko Marème wax doy na ko, wante nag mësu ko doy benn yoon. Ginnaaw bi nga xamee ne ñibbi na ca këram, bi mu ñibbee nag muy xalaat li nga xamante ni moom la ko Marème wax doy ko benn yoon. Ci noonu ab guddi, ab soirée bu amoon, mu daal di jël décision ne rek dina fexe ba xam ni nga xamante ni moom la Marème di defaree meewam moomee. Ci noonu bi mu saytoo ba gis ni nga xamante ni moom la Marème di defaree meew mi, mu daal di gis nag daal di jaaxle lool, ndax loolee daf ko amal ak mbégteel. Ci noonu ci la jëlee décision daal di dem daal di ñibbi. Léegi nag bi nga xamee ne ñibbi na, ba mu demee xamul nan lay def ba nëbbu secret boobu, wante nag xamul nan lay def ba daal di koy expliquer te amul benn preuve. Léegi nag mu jël décision ne rek dafay daal di dem wuti li nga xamante ni moom moo di preuve beneen yoon, dafay daal di dem daal di koy filma. Ci bi mu toogee di xalaat, di xalaat, di xalaat nan lay def ba daal di am preuve boo xamante ni dina ko mën a daal di wane. Ginnaaw bi mu gisee ne kii di Marème mbir mu garaaw la nekk di def. Ginnaaw nag ci noonu mu delluwaat ca kër ga ci ab guddi. Bi mu demee daal di saytu ba gis ni nga xamante ni moom la Marème di daal di defee li nga xamante ni moom moo di meewam mi, mu daal di jël téléphone am daal di koy filmer. Bi mu ko filmé wee nag ba daal di am ay preuve ci ni nga xam ne moom la Marème di defaree meewam mi. Après nag ci la daal di dem ñibbi, jël vidéo yooyu nga xamante ni filmé woon na ko, daal di koy enregistré ci ordinateur am. Bi mu xëyee daal di ñëwaat ci Marème di ko laaj nana nan ngay def fere ca meew mi, wante ba tey Marème même explication bi la ko nekk di jox. Moom nag mu daal di am ak jaaxle lool. Léegi nag ginnaaw bi nga xamee ne xam na dëgg ji, ci la ñëwee di ko laaj. Bi mu ko laajee moom Marème même explication bi dong la ko nekk di jox. Bi yoon Marème dafa daal di am sax ak aal ci kawam ne ko rek li ma la wax danga koo gëmul. Ci noonu ñoom ñaar ñuy waxtaan, Marème ne ko nag li ma la wax danga koo gëmul, wante moom Amina xam na dëgg ji, ci la daal di rek génn daal di dem. Léegi bi mu demee daal di jël vidéo yooye nga xamante ne filmé woon na ko, daal di koy envoyé ay télévision. Ginnaaw bi nga xamee ne fësal na ko nag, kii di Marème génn yéeg ci otoom di xëy. Wante nag li gën a doy ci mbir mi, li gën a doy waar ci mbir mi, dafa dajeek am mbooloo ñu ko daal di kar di ko joxoñ baaraam. Ginnaaw a vidéo yooyu nga xam ne fësal na ko, bi mu agsi ci place am nag fekk fa ay nit ñu bari yu wër place bi di ko sànni nag li nga xamante ni moom mooy ay nen. Kii di Marème daal di jaaxle lool, ndax rek nit ñi xam nañ ñi nga xamante ni moom lay defaree mbiram yooye. Ñii di ay doomam ginnaaw bi ñu ñëwee ne ko nag dañoo tere ñu jàng ca école ba, mu doon nag mbir moo xamante ni doon na surprise ci moom lool. Wante moom Marème ba tey xamagul li nga xamante ni moom moo xew. Ci noonu la laaj doomam mi ne leen lan moo tax jàngiwu leen, ñu ne ko nag dañoo tere ñu jàngee ca école ba. Moom Marème gën a am ak jaaxle. Ci noonu la daal di jot ab notification bu jógee ci Amina. Amina daal di koy envoyé film vidéo yi nga xamante ni film woon na ko, mu daal di jaaxle lool. Ci noonu mu toog di xool li nga xamante ni moom mooy solution, maanaam nan lay def ba génn ci mbir mi. Wante nag ñi nga xam ne ñoom ñooy police dañ ko fa daal di fekk, daal di koy jàpp, daal di koy def ay tuuma yu diis a diis, daal di koy teg ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Marème, daal di koy yóbbu tëj ko. Ci noonu moom mu daal di nekk ci sàmbaram, ay doomam nekk ci benn orphelinat. Moom nag muy xalaat na daal di rëccu li nga xamante ni moom la daan def. Mu doon nag mbir moo xamante ni doy na waar lool ci histoire kii di Amina ak Marème.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, daal di leen abonné wu te activé cloche bi, bu ko defee ngeen mën a am yeneen i histoire.